Bi tiis naxar nag ñu ngi koy door a jot fii ci Sunugal 24.net. Woykat bu mag bi di Thione Ballago Seck moom moo wàññeeku tey si dimanche ji, tombé ak 14 mars 2021. Thione Ballago Seck, ab feebar bu gàtt rek moom moo ko daaneeloon, mu gaañu file ci Ndakaaru. Mu ngi gaañu bi muy am 66 at, ndax kat Thione Seck mu ngi juddu ci atum 1955 file ci Ndakaaru. Moom nag, ñi ko xam-xam nañu ne ci famille géwél bu wolof la juddoo. Maamam bi nga xamante ni moom mooy maamam bu góor nekkoon ab woykat ci bi nga xamante ni moom moo nekkoon cour bu Lat Joor. Ñëpp xam ne foofu moo nekkoon roi bu Damel fële sa Kajoor. Thione Seck nag, ñoom bi ñu juddoo ak léegi mu ngi bay waaram ci li nga xamante ni moom moo nekk musique sénégalaise. Ñi xam Thione ñëpp xam nañu ne jaar na ci benn groupe bu ñu tuddee Orchestre Baobab bala moo sàkk li nga xamante ni moom mooy orchestre boppam di groupe Ramdan. Thione Seck nag yàgg na liggéeyal li nga xamante ni moom mooy musique sénégalaise, ndax représenté na ko fu ne. Bàyyi wàlla Bali Wally Ballago Seck jile def na ab liggéeyam yu ama am solo fi nga xamante ni moom moo nekkoon ci musique sénégalaise, ba sax bokk na si projet yu mujj yi nga xamante ni mu ngi ko doon dëgmal, mooy ubbi ab télévision boppam bu muy tudd Ballago TV, doon ci liggéey ak ñu bëri, amit kilifa yu bëri yu nga xamante ni jot na ci wax ak ñoom laata Yàlla di ko moom. Ñi ñaanal Thione Ballago Seck bi nga xamante ni moom moo fi jógee tey jile, sunu Borom xaaree ko aljanay firdawsi ya gën a kawe. Te képp ku nga xamante ni yaa ngi seetaan di déglu li nga xamante ni moom mooy xibaar bi la, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ko sunu Borom xaaree ko aljanay firdawsi ya gën a kawe, di ñaan Yàlla leeral ab yoonam te li mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxoom, barkeel des teg ñoom barke bi si darajay Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, xibaar bi loolu la woon, mooy Thione Ballago.